Yéen safle na di. Ah, waaye ma ne kii safle na de yéen. Juróom-ñaari far, juróom-ñaari far moom xanaa góor ñi sax amuñ juróom-ñaari gel. Xam nga góor gu normal sax man xamewuma ko juróom-ñaari gel. Waxuma la ne góor Yàlla di am juróom-ñaari far. Waaye kii moo safle waaye. Waaye kii safle na de. Kii safle na bu góor jigéen bu jug ci moom la jëm si pour maanaam pour mu tucc tuccal ko. Maanaam yoos bu jug, yoos bu jug moom wubbi la, moom wubbi la. Maanaam yoos bu jug ci moom la ñëw pour mu tucc tuccal ko. Ah, ah, ah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kader moom moo daan tucc tuccal Pape Cheikh Diallo. Moom maam Kader moom ab yoos la woon. Moom saabu Pape Cheikh Diallo, la ilaha illallah. Pape Cheikh Diallo saabu masaana soxla boppam rek, Kader la daan woo mu tucc tuccal ko, tucc tuccal ko ba mu ne toj. Waaw waaw. Kader nag boo ko gisee njool mu sigg ba ca kaw, entraîné ba ne tëng, nga yaakaar góor Yàlla dëgg la, ndekete yuuti ab yoos la. Ab yoos dëgg mooy Kader. Tucc tuccal Pape Cheikh Diallo la def ba Pape Cheikh Diallo dur wut nit. Kader mii ak doole ji xam ngeen ne kumtee dina la rey, xam ngeen ne kumtee billahi dina la rey. Juróom-ñaari far Pape Cheikh Diallo nag yaa safle nag, moo tax ñëpp wut si la. Xam nga ne Kader dof bii fu mu téye Pape Cheikh Diallo dina ko rey. Kader dof bii xam ngeen ne fu mu téye Pape Cheikh Diallo kat du yomb ci moom. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Maanaam Kader moom mu nekkoon seen bàjjan, moom bàjjan la moom. Parfois du am temps, waaye da leen daan wutal. Ba tey ji par exemple, ah, man fi ne dama tiit sama bopp fi ne nii may waxee nii sax man dama tiit. Man ni may waxee nii man dama tiit fi mu ne nii. Kader daal bu gaa yi masaana soxla, moom moo seen bàjjan. Bu gaa yi masaana soxla te moom amul temps, moom mi ngi ci yeneen affaire di kii, da leen di macro wutal leen ñeneen. Waaw waaw, Kader ci loolu la daan yëngu moom. Moom bu ma amul temps moom dina fexe fexe ba lijjantel la beneen wubbi pour maanaam wala yoos, dina la wutal beneen wubbi wala beneen yoos. La ilaha illallah. Waaye ndekete Kader mii moom faru Pape Cheikh Diallo la woon. Waaw, moom Kader faru Pape Cheikh Diallo la woon. Maam Pape Cheikh Diallo gelu Kader la woon. Même maam Kajoor Siise mii sax Kader moo ko daan kii, moo ko daan bàcc. La ilaha illallah, la ilaha illallah, allahu akbar. Xawma ko tiitut, waaye man tiit naa, tiit naa de, tiit naa sama bopp, tiit naa sama bopp, damaa tiit sama bopp. Tere leen ay qul huwallahu ahad, allahu akbar. Waaw, tiit naa ci sama bopp, tiit naa laa leen wax, tiit naa. Lii xew ci réew mi, Kader man ma Kader, way Kader, Kader kenn mësu koo fooge affaire góor jigéen. Waaye Kader mi bett na ma de, waaye Kader mi bett na ma de yéen, waaye Kader mi bett na ma de. Ah, chatatatat. Waaye c'est normal, Ousmane Sonko moom kenn du ko laal.